Le 10 avril bi passé, ñaari oto yoo xamante ne oto yi am nañ maanaam li nga xamante ne moom mooy ay traçabilité ci wàllu maanaam paiement. Ñaari oto yëpp mu ngi jar 162 millions, partage équitable. Prix unitaire bi mu ngi jar 82 millions bu ci ne. Léegi am benn jëmm boo xamante ne mooy ci ñenn ñi doon jaay oto bi, Cheikh Bara Ndiaye daal dinay def décharge ba wane ne maanaam moom oto yi, maanaam oto yi, oto bi ak benn maanaam justificatif am na ci wàllu maanaam xaalis bi mu joxe. Léegi gars yi biñ toogee, Cheikh Bara Ndiaye, selon ni ko Seneweb bindee, mooy que ne moom da doon dawal oto bi, wala ñi nga xamante ne bi ñuy amee yàqin ne maanaam oto bi dafa réer, dañoo dem maanaam ci këram baare oto bi. Justice maanaam bu takkader bi ñu ñëwee ne leen dindi leen oto jàmbur bi ngeen baare. Ñoo ko moom ak moomuñu ko. Léegi ci la policiers yi maanaam daal def enquête. Bi ñu defee enquête, léegi Cheikh Bara Ndiaye, on dirait que dafa doon dawal, fekk nag bi ñu déclenché enquête yi, léegi force de l'ordre yi, maanaam ñi nga xamante ne seen mission mooy def enquête ci mbir mi, daal di koy arrêté ne ko oto bi, dañoo am suspicion que moomoo ko. Moom mu ne leen oto bi maa ko jënd à 82 millions. Ne mënul maanaam jëndee ko loolu ba pare ñu ñëw ñu ko ne diw moom oto bi. Léegi de ce fait loolu mooy dossier bi nga xamante ne dañ ne Cheikh Bara de un fan la jëlee oto bi. Mais moo enquêteurs yi moom wala ñi ko arrêté muy takkader yi, tur biñ ko jox ne ko maanaam tur bii moo la jaay oto bi. Moom maanaam dindiwul tuuma boobu, nangu ne diw moomu moo ko jaay oto bi. Léegi de ce fait loolu moo def polémique. Nga xamante ne Cheikh Bara ci oto yooyu lañ koy tudd. Nga xam ne daf ko jënd. Mais tamit oto yu am ay kayit la. Mbir mi noonu la.
Am na ay kayit.
Waaw, am na ay kayit parce que dafa am ay traçabilité bancaire.
Tout à fait.
82 millions yi amul awul ci ngelaw bi, mais ci banque la daal di jaar. Banque boo xam ne siège bi mu ngi foofu ci diwaanu BNDE, je sais pas.
Waaw, BND.
Waaw, si foofu ci siège bu cité kër boobu kër góor gi ah. Noonu la maanaam mbir mi demee, mu nekkoon ñaari oto yu jar 162 millions. Benn oto bi Cheikh Bara jëndee ko 82 millions.